Coucou mes amours, ci lu ngeen nekk? J'espère que yéen ñëpp a ngi ci jàmm. En tant que jigéen, en tant que jigéen buy liggéey comme man, femme battante, man musuma jooy, mais tey dama am lu ma naqari. En tant que femme battante buy liggéey comme man, defuma ci réew mi, waxuma ci réew mi. Ñi ma wàccandool aéroport, ñu jógee Guangzhou, ñëpp dañ leen di bàyyi ñu jàll, mais man su ma desee man rek ci aéroport bi, dañ may téye, di ma minimiser, di ma humilier, mel ni man du ma dëkkuma ci dëkk bi. Su ma ñëwee ba aéroport, dañ may humilier, ñëpp la ñuy bàyyi ñu jàll, man dañuy jël sama bagage di ko daj par benn benn, di ko calculer, di ma def yoo xam ne day mel ni man dëkkuma ci dëkk bi, te man ma dëkk ci dëkk bi di liggéey. Musuma am lu ma naqari comme tey. Tey laa gën a mës a am lu ma naqaree nii. Su ma ñëwee ba ci aéroport bi ba war a génn, damay obligé di làqatu, lu ne ma koy def, te dañ may fayeeku par colis, ma fay ko. Képp ku ma àndal nga jógee Siin ak foo mënti jógee, dañ lay bind sa facture jox la nga dem. Mais man bu dee man dañ may toroxal ci aéroport bi, loolu doyatul de. Dañuy jël sama bagage di ko daj, di compter par benn feuille, ne par benn feuille lay fay. Chaque jour dañ ma koy def, dama naan patt, du ma ko mës a wax, mais dafa metti. Man jigéen laa di liggéey, defuma dara ci réew mi, di liggéey fii ci réew mi, defuma fi dara. Mais lu tax ngeen may def lii? Chaque jour da ngeen ma koy def, di ma toroxal, di ma humilier. Bu may romb sax léegi dootuma nangoo yor xaalis bu may tukki. Damay jël xaalis mu jiitu ma Chine wala mu jiitu ma fenn, après bu ma demee fekk ko fa. Su ma yoree, su ma leen nee lii laa yor sax, dañ may simmi, di ma palper, di ma def yoo xam ne en tant que man nit ku siiw, man waruma siiw, ku siiw warul jàll ci aéroport, di ma toroxal, di ma ñoññatal chaque jour bu Yàlla sàkk. Mais damaa sonn ba kañ ci nit kuy liggéey? Da ngeen maa sonal, bëggatuma sax liggéey Sénégal. Billaahi wallaahi wa taala, chaque jour ay métti yi dal ci sa kaw. Léegi dañuy obligé dem ñibbi, du ma yóbbu samay bagage parce que 6, 12 colis laa dugal. 12 colis, xam nga ñaata lañ ma ci fayeeku? 10 millions. 10 colis, 10 colis, 10 millions lañ ñu fayeeku ci en tant que jigéen buy liggéey. Mais lii dafa métti, dafa métti, lu ne la ñuy daj ci aéroport bi. Dama lay wax, ku ñëw ñu bàyyi la nga jàll, ku ñëw ñu bàyyi la nga jàll, mais man bu desee ci man, man lan laa def? Man lan laa def Sénégalais? Te man damay bégal Sénégalais yi au fond, te man du ma bég. Su ma jëndee sama bagage, damay sonn ñaata fan ma nekk ko ci àll bi, sonn, bàyyi sama njaboot, ñëw ñu jël samay bagage téye ko, di ma laaj 10 millions ci 12 colis. 12 colis ñu may laaj 10 millions, dama obligé gedd bagage yi bàyyi ko fi loxo mais vide laa ñibbee sama kër. Waaye am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur. Yi ma feret bu ñëwee du tee li ma ko doon jaayee laa koy jaayee. Lu am ma teg ko ci loxoy Yàlla te bañu ma ci dara. Bu leen neexee ngeen topp ma ba jusqu'au bout, bàyyi naa leen ak Yàlla. Waaye bu fekkee Jomaay mi ngi may dégg wala Sonko, maa ngi leen di ñaan, ñun jigéen ñi sonn nañ ci aéroport yi, lu ne lu mettital bu ne lañ ñuy def. Mastama man mi nga xam damay xëy di liggéey, bàyyi sama njaboot, 11 colis ñu ma ciy fayeeku 10 millions, damaa am 10 millions yu ma fay ci 11.
Ay sa wiyama noon, min ñanden ɓe jaggi colis am ko huit colis ɓe jaggi e am. Wi kam yoɓi kam 2 millions 500. Est-ce que aɗa kam faama? Aɗa andi?
Bisu, dama sonn, Bijou Ngoné, dama sonn. Billaay dama sonn, lu ne lañ may def, dama muñ ba sonn, dama muñ. Xoolal, boo jógee ci PS samay raq, bu jógee ci PS ma ñu jógee ci samay vidéo, lu ne lañ may def, dama muñ ba sonn. Bisu, dama sonn, billaay dama sonn, dama sonn, dama sonn, Bijou Ngoné, dama sonn. Sénégal damay liggéey ba sonn, ñu may fakkasal, damay wet di jooy man dong te kenn du ko fekke. Maa lay dégg. Bijou, nee nañ 10 millions laay fay. Pour lan may fay 10 millions ci 12 colis? Bijou, 10 colis, 12 colis, nan laay fayee 10 millions? Xanaa li ci nekk sax matul 10 millions. Sama bagage yëpp dama kaa feret.
Ɗum dal ko négociation ni tan de. Kono so rewi la, joni ƴetti bagage ɓe nawi ɗum o toon, ɓe nawi ɗum to lieutenant wala?
O fota wat live noon.
Mais dañ may sonal ba ma ñëwee aéroport, damay làqatu di takk ay masque di génn pour ñu génnee ma sama bagage. Damay ñëw toog sama oto pour ñu génne ma sama bagage, mais dañ may sonal di ma humilier. Bijou, bu dee damay dem di voyage, dañ may palper, di ma simmi, di ma palper, te duñ ko def kenn, man rek lañ ko def. Ba damay obligé jël sama xaalis yóbbu ko siin ba pare duggee mais vide aéroport. Su ma yegsee ci fu may mënti tukki, damay woote pour ñu jël si ma, parce que nu ma yor xaalis na, bu ma yore xaalis dañ may sonal. Mais imagine, ñëpp a yor greffage jugee ba Guangzhou, ñëpp a yor greffage jugee Guangzhou, ñëpp ñu jàll 15 000 la ñu fay, man ñu téye ma.
Oui, ça va? Alhamdulillah. Hein? A tawaama oto? Non, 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 non.
Dama sonn. Mais bàyyi naa bagage, billaay bagage yi Bijou, bagage dootuma ko jël, bagage yi génn naa ko. Billaay du ma jël bagage yi Bijou, génn naa bagage, dama sonn Bijou, billaay dama sonn Bijou. Man damay liggéey Sénégal, mais du ma bëgg man loolu moo ma metti. Damay kontaanal nit ñi, di leen kontaanal, te man damay def chaque jour lu ma naqari. Damay wéet dagg sama direct di jooy guddi, di jooy bëccëg, dama sonn. Lan laa def Sénégalais yi? Damay bégal nit ñi, mais man du ma bég mukk. Man lan laa def? Dem tukki ñëw liggéey indi sama bagage. Mais nañ ma bàyyi ma liggéey, nañ ma bàyyi ma liggéey. Dama sonn Bijou, dama sonn, dama sonn. Ñëpp ak may woo téléphone, Bijou Ngoné moo may woo, mais dama sonn. Lan lañ bëgg? Man sàccuma, fenuma, cagatuuma ba ñaaxo. Damaa am jëkkër ba ñaaxo ba dañ naan dañ ko fase. Man na mayuñu ma sax baan, maa ngi toog di liggéey sama liggéey, mais dañ may sosal, di ma waxal lu ñaaw, di ma waxal lu bon, may muñ. Damaa muñ ba muñatu, damaa muñ. Jooyu ma ndax damaa bañ a fay, jooyu ma ndax damaa ragal wéet, jooyu ma ndax dara, damaa jooy ndax naqar. Parce que nga nekk xale di liggéey ci réew mi, defoo dara ci réew mi, mais chaque jour dañ lay xoqatal, di la ñooñatal. Bëggatuma dara Sénégal. Da ngay gis sax ku toog yor téléphone pour or ko, bu ma ñëwee ci aéroport bi ñu téye ma pour lan? Mais lii dafa war a jeex. Man damay liggéey, ndaw laa, sama yaay man la yaakaar, sama papa man la yaakaar, mais damay sonn, damay sonn ci Sénégalais yi. Aéroport nga daw génne sa bagage ñëw, da nga koy perte. Sama 12 colis dama koy perte. Méttiwu ma de, méttiwu ma, ndax lu am damay xam ni Yàlla sunu borom la, ndax Yàlla moo may may su ko neexee, moo may xañ. Man Yàlla rek laa gëm, Yàlla rek laa yaakaar, mais dafa metti. Dañ may chaque jour bu ma xëyee dañ may xoqatal.
Omo jogii nombre de colis o, et puis o ari o waɗi heen ɗumen.
Ma fekk samay place liggéey, ñu may sosal di ma fenal, dañ may sosal di ma fenal chaque jour. Ma nekk xale di liggéey, bëgg a investir sama dëkk, mais chaque jour dañ may def lu ma naqari. Billaahi wallaahi wal kitaab, sonn naa. Billaahi dama sonn, dama sonn, man dama sonn. Sénégal gi ma nekk na ma fee xat. Man gaynde laa, bu ma jooyee rek xamal ne am naa lu ma naqari, ndax dama xam ni nga bàyyi sa doom mu feebar. Sëñ Fall dafa feebar fan yëpp, mu boole lu ma neex ak lu ma naqari, toog di jënd sama bagage parce que voyage naa ba pare. Wala nga bàyyi sa doom mu feebar ngay daw ndax njaboot. Man sama doom yee tax may liggéey. Damaa judd fekkuma dara sunu kër, sama doom yi ñoo tax may liggéey di fay di rayante sama bopp. Mais bu dul ci ñi lay xeex, bu dul say mbokk yi lay xeex, day am ñoo xam dañuy complot pour bëgg la daaneel. Suñu mënul la daaneel, dañ lay def lu nekk. Man ba kañ dama war a yuuxu wala ma sonn naa. Man dama sonn, man Mame Ndiaye Savon dama sonn ci réew mi, dama xat ci réew mi. Non, dama sonn, barke Seydina Mohamed, dama sonn, dama sonn. Sénégal dañ ma sonal, billaahi wallaahi wal kitaabi. Dama muñ, man dama man su ma jooyee rek dama sës.
Mais damaa muñ muñ muñ, damaa muñu muñu muñ ba mu amatuma muñu kaay. Man amatuma muñu kaay. Buñ la sosatul, buñ la sosolul, ñu ngi lay fenal. Buñ la fenalul, ñu ngi seet nuñ la daaneelee. Bu ñu seetee man wax naa leen ko am sama preuve dugalal. Munoo leen génne preuve ci man na ngeen may sosal.